أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في لقاء الجديد معكم أستاذ عبد الله. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen ñaanal Yàlla jàmm fu ngeen nekk. Yàlla ne leen Yàlla sàmm, sàmm njaboot gi, Yàlla nangul ñu suñu jaamu Yàlla bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee tey nag, incha Allah, ñu ñëw si suñu darsu si durusu lugatul arabiya li gayri naatiqina biha. Léegi nag mu ne la fil afaali, mooy si ay fi'lu, mooy verbe yi nag. Mu ne la verbe yi am na mu'rabun, al mu'rabu wal mabniyu min al afaali, mooy lu ñuy iraab ak lu ñuy bina, comme luñ ko jàngee si naxul waadix ba, mooy fi'lul maadi mabni wala fi'lul amri mabni, loolu lañ jàngoon foofu. Léegi nag mu ne la al fi'lul maadi wa fi'lul amri mabniyaani, mooy fi'lul maadi ak fi'lul amri dañ leen di bina. Fi'lul maadi da nga naan mabni alal fathi, gis nga, fi'lul maadi mabni alal fathi dañ koy bina. Wa fi'lul amri, fi'lul amri tamit mabni ala sukun ngay wax. Moo tax mu ne al fi'lul maadi wa fi'lul amri mabniyaani, mooy fi'lul maadi ak fi'lul amri dañ leen di bina. Léegi nag mu ne wal fi'lul mudaari'u mu'rabun, mu ne la fi'lul mudaari nag moom dañ koy iraab. Waaw, iraab bi day feeñ. Lu mel ni yazhabu, da nga naan fi'lul mudaari'u marfu'un, lan yazhaba nga ne fi'lul mudaari'u mansubun, lam yazhab nga ne fi'lul mudaari majzumun. Kon fi'lul mudaari'u dañ koy iraab. Boo déggee nag ñu naan dañuy iraab fi'lul mudaari, am na charte: illa iza tasalat bihi nuunu niswati fa yakunu mabniyan. Lu dul nag nuunu niswati ñu jokk ci nuunu niswati wala nuunu tawkiit, comme nuñ ko jàngee woon sànq ci naxul waadix juzu saani. Bu fekkente ne nuunu niswati moom la ñu yokk ci fi'lul maadi, fi'lul mudaari bi wala nuunu niswati, foofu dañ koy binaa. Foofu fi'lul mudaari bi dañ koy binaa, soit ñu binaa ko ci fatha wala ñu binaa ko ci sukun, bu fekkente ne nuunu niswati moom lañ ci yokk. Léegi nag mu joxe ci quelques misaal ci fi'lul mudaari bu ñu iraab. Mu ne afhamu haza dars, gis nga, afhamu haza dars, gis nga, marfuun. Afhamu day nekk fil mudaari marfuun. Gis nga fii mu ne uridu an afhama haza dars, gis nga, uridu an afhama, an xarfu masdarin wa nasbin, afhama day nekk fi'lul mudaari mansubun. Gis nga, moo tax mu bind fii mansubun. Fii mu bind majzumun, mooy lam afham. Gis nga, lam bu duggee si fi fi'lul mudaari da koy jazm, nga ne lam afham. Kon lam xarfu nafi wa jazmin wa qalbin ngay wax, afham nekk fil mudaari, gis nga, majzumun, moo tax mu bind fi majzumun. Léegi nag mu ne alaamatul iraab al asliyatu wal fariyatu, comme nañ ko waxee, alaamatul iraab al asliyatu wal fariyatu mooy mandarga iraab mooy cosaan ak mandarga iraab mooy fariyatu mooy bànqaas bi. Léegi nag alaamatu iraab fil mudaari salaasatun. Fil mudaari nag mandarga iraabam ñett kese la. Ad dammatun mooy damm bu njëkk bi, lu mel ni yazhabu, wa hiya alaamatu rafi, moom mooy mandarga rafa bi. Wal fatxatu ak mandarga fatxa moom la ñuy tudde wa hiya alaamatu nasbi, mooy fil mudaari mansubun. Wa sukun ak sukun, wa hiya alaamatu jazmi, moom la ñu tuddee wa alaamatu jazmihi sukun. Voilà. Léegi nag mu ne la wa hunaka alaamatu uxra fariyatun wa hiya fi anwaa allati fi lfi'li, lu mel ni afaalul xamsa, alaamatu rafi subutu nuun, afaalul xamsa, lu mel ni yazhabuuna, tazhabuuna, foofu da nga naa fil mudaari marfuun wa alaamatu rafihi subutu nuun wal waaw faa'il wa alaamat nasbihi wal jazmi hazfu nuun. Boo koy nasba ak boo koy jazma, bu fekkente ne afaalul xamsa la, boo koy jazma ak boo koy nasba foofu da ngay effacer nuun bi. Xam nga yafaluuna mooy fil yafaluuna mooy ñu ngi liggéey. Yafaluuna boo koy iraab day nekk fi'lul mudaari'u marfuun bi subuti nuun wal waaw faa'il. Léegi boo si dugalee nasba nga ne lan yafalu ngay wax, lan yafalu, da ngay effacer nuun bi. Foofu day nekk fi'lul mudaari mansubun, fil mudaari mansubun wa alaamat nasbi hazfi nuun wal waaw faa'il. Boo koy jazma tamit c'est la même chose, nuun bi ngay effacer nga ne lam yafalu, gis nga, lam yafalu, lam yazhabu. Doy foofu tamit day nekk fil mudaari majzumun bi lam wa alaamati jazmihi hazfi nuun wal waaw faa'il. Comme nu mu ko waxee fii si misaal yi, lu mel ni aturiduuna an tazhabu, gis nga, aturiduuna an tazhabu, gis nga, an tazhabu, an xarfu masdarin wa nasbin, tazhabu day nekk fil mudaari mansubun bi an wa alaamat nasbi hazfi nuun wal waaw faa'il. Gis nga, tazhabuuna la woon, léegi mu effacé nuun bi. Fii tamit lam tazhabi ilal madrasati yaa Mariam, alam tazhabi ilal madrasati yaa Mariam, foofu tamit tazhabiina la waroon nekk, la tazhabiina la waroon nekk. Léegi lam bi bu si duggee foofu da koy effacé, day effacé nuun bi mu des tazhabi.
Voilà, bu fekkente ne fiilu bi mu'talul axiri la, foofu boo koy jazm, al fiilu naaqis alaamatul jazmi fi hasbul axiri nahu lam yamsi. Gis nga yamsi, léegi boo koy irab lam bu si duggee foofu da ngay effacer yaay bi comme ni ñu ko jàngee. Bu fekkente ne mujjantel ba waaw la, lam bu si duggee day effacer waaw bi, lu mel ni yad u, yad u la woon, léegi lam bi bu si duggee day effacer waaw bi mu nekk yad u. Lam yansa, bu fekkente ne mujjantel ba alif la, mu'talul axiri bil alif, foofu alif bi lay effacé, boo si dugalee lam day nekk lam yansa. Voilà. Léegi nag mu ne iraabu taqdiri nag tuqaddiru alaamatu raf fi fil fi'li naaqis, lu mel ni yamsi, yadu, yansa. Gis nga yamsi boo xoolee mujjantel ba yaay la, yadu boo xoolee mujjantel ba waaw la, yansa boo xoolee mujjantel ba alif la. Gis nga kon foofu boo ko iraab yamsi da nga naan fi'l mudaari marfuun wa alaamati rafihi dammatun muqaddaratun alal yaay. Fii yadu da nga naan wa alaamati rafihi dammatun muqaddaratun alal waaw. Yansa fii da nga naan wa alaamati rafihi dammatun muqaddaratun alal alif. Léegi nag alaamatu nas bi fil naaqis boo koy kii nag, boo koy nas ba boo si dugalee lan xarfu naasib, foofu da nga naan lan ansa. Gis nga lan ansa foofu day nekk wa alaamat nas bi fathatun muqaddaratun alal alif. Jazm boo ko jazmu tamit c'est la même chose, foofu alaamatul jazmi fil fi'l mudaaf nahu lam ahujja fa alaamatu jazmi sukun muqaddaratun. Voilà, lii nag ay tamarina, ay tamrin la, mooy ay exercice. Voilà, lii ay laaj la, ay yin mu'rabut wal fil mabni. Léegi nag ñu ñëw si deuxième leçon bi incha allah, mooy deuxième darsu bi. Mu ne ad darsu saani mooy ñaareelu leçon bi. Mu ne fii nag al mudarris moom mooy waxtaan ak kii mooy jàngalekat bi, moom mooy waxtaan ak i élève am. Léegi al mudarris moo njëkk a wax, nee na ayna Hamid, ayna Hamid mooy ana Hamid. Léegi Faysalu ne ko sa yaati baada qalili insha allah raaytuhu wa huwa yadxulu alxamaam. Gis nga sa yaati baada qalilin insha allah raaytuhu wa huwa yadxulu alxamaam. Jàngalekat bi dane ko ayna Hamid, ana Hamid. Faysal daa di koy tontu ne ko sa yaati baada qalil insha allah, léegi mu ñëw bu si Yàlla àndee. Léegi nag moo tax mu ne ko raaytuhu gis naa ko, wa huwa moom yadxulul xamaama muy dugg si duus bi, gis naa ko muy dugg toilette. Léegi nag almudarrisu ne ko wa ayna Hamzatu, waaw ana Hamza, wa ayna Hamzatu mooy ana Hamza. Léegi Faysal daal di koy tontu ne ko xaraja min al fasli wa huwa yaxmilu kutubahu azunnu annahu raja ila al mahjay. Gis nga mu ne ko xaraja génn na min al fasli si classe bi, génn na si classe bi, wa huwa moom yaxmilu kutubahu mu ngi yore ay téeréem, mu ngi yore ay livre am. Azunnu yaakaar naa ne daal annahu moom rajaa dafa dellu ilal mahjai mooy si campus ba, yaakaar naa ne daal dafa dellu si campus ba. Waaw, mooy fu ñu loger étudiants yi, fu ñuy loger, yaakaar naa daal da foofu la dellu. Léegi nag Muawiya ne ko raaytuhu wa huwa yadxulu al mustawsafa laallahu marid. Mu ne raaytuhu gis naa ko, wa huwa moom yadxulul mustawsafa gis naa ko muy dugg si pharmacie bi, dugg naa ko, gis naa ko muy dugg si pharmacie bi. Laallahu marid yaakaar naa ne rek dafa feebar. Laallahu marid mooy yaakaar naa ne dafa feebar, wala nga ne ragal naa ne dafa feebar. Laallahu marid ragal naa ne dafa feebar. Loolu mooy raaytuhu wa huwa yadxulul mustawsafa laallahu marid. Léegi nag almudarris na ko shafaahu llah, shafaahu llah, Yàlla na ko Yàlla wëral. Léegi nag mu ne ko mata rajaatum min makkata ya ixwaan, mata rajaatum min makkata ya ixwaan mooy kañ ngeen dellu Makka, kañ ngeen dellu Makka. Léegi Faysal tontu ko ne ko rajaana masaa al amsi, rajaana masaa al amsi mooy démb si ngoon la ñu ñibbisi. Mu ne ko xarajna min makkata wa samsu tatla'u wa wasalna taybata tayiba wa nnaas yaxrujuuna min masjidi nabawi baada salaati zuhri. Mu ne ko xarajna génn nañ, min makkata bàyyi ko Makka, wa samsu naaj bi tatlaw di fenk. Waaw, naaj bi bu mu doon fenk daal boobu lañ génn Makka. Wa wasal naa egg nañ taybata tayba at tayiba bu rafet bi, wala taybata tayiba mooy tayiba. Wannaasu nit ñi yaxrujuuna ñuy génn min masjidi si jàkka ji annabi jàkka ñu yonente alayhi salaatu wasalaam baada salaati zuhri gannaaw wuñ jullee tisibaar. Voilà, tayiba at tayiba at tayibata al tayiba, gis nga at tayibata wasal naa egg nañ, at tayibata mooy tayba, at tayibata mooy bu neex, mooy bu baax wala bu rafet, mooy dëkk Tayba. Léegi nag almudarris na ko taqabbal allahu taqabbal allahu umratakum, yal na Yàlla nangu seen umra. Loolu mooy taqabbal allahu umratakum, yal na Yàlla nangu seen umra. Léegi atullaabu étudiants yi ne ko amiin, ne ko amiin.
Léegi al mudarris ne ko iqra al xadis al maktuba ala saburati ya Muawiya. Mu ne ko iqra mooy na nga jàng, al xadis mooy xadis, al maktuba bu ñu bind, alal saburati si tableau bi, yaa Muawiya, yow Muawiya. Kon Muawiya, jàngal ñu xadis bu nga xamante ni moom la ñu bind si tableau bi. Léegi nag Muawiya yaqifu wa yaqra, Muawiya daal di taxaw jàng, ne ko bismillahi rahmani rahim, mu daal di jàng. Léegi nag al mudarris ne ko iqra wa anta jalisun, iqra na nga jàng, wa anta jalisun te nga toog, waaw bul taxaw, toogal, iqra wa anta jalisun. Léegi nag Muawiya ne ko uridu an aqraa wa ana waaqifun, uridu an aqraa wa ana waaqifun. Muawiya ne ko man daal damaa bëgg jàng, dama kaa bëgg a jàng te fekk damaa taxaw. Loolu mooy uridu an aqraa wa ana waaqifun, dama kaa bëgg a jàng te damaa taxaw. Léegi nag mudarris ne ko, mooy jàngalekat bi ne ko kama tasha, noo ko bëggee defee ko noonu, noo ko bëggee defee ko noonu. Loolu mooy kama tasha. Kon tey suñu leçon bi fii la yem, incha allah, si suñu ñaareelu darsu bi si téere bi. Bu ñu ñëwaatee nag ñu daal di eggali waxtaan bi. Kon haza, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, fi amanillah.